Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéenekaay yu bari xëyandoo tey. Wàllu politique, Walf Quotidien xëy duñu jàngatal diggante Ousmane Sonko premier ministre ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay bi ne bokk na ci say bu njiitu réew mi génne ay waxtu wala boog ay minute lañ ci teg, kii di premier ministre Ousmane Sonko bu waxee rek daanaka kenn dootul déglooti la président Bassirou Diomaye Faye waxoon. Yéenekaay bi ne la koy firndeel mooy concours général gi fi woon fan yi ñu weesu. Ndaje gi ni mel ngoon sa la premier ministre Ousmane Sonko jël kaddu lam ca wax nag ci wàllu muuraay jot naa sax fàtteloo askan wi la président Bassirou Diomaye Faye jotoon a wax ci ndorteel ndaje gi ni mel. Ba ko ñaareel mooy journée de l'arbre bëccëg googee njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga woon ca Touba. Waxtu joojee nag la Ousmane Sonko jël kàddoom ca Patte d'Oie, xamle ne itamit réewum Sénégal daanaka nguur Macky Sall ga woon bàyyi fi lenn ci kees yi, réew mu métte métti ci wàllu koom lañ fi bàyyi. Loolee nag tax na ñëpp dal di fàtte discours président Bassirou Diomaye Faye ca Touba Mbacké. Ba ko ñetteel, Thierno Alassane Sall gis ne keroog bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nekkee ca Paris, bokk na ci saasi la Ousmane Sonko premier ministre yëkkati ay kaddu dal ci France jëm ci mbirum Caaroy 44. Yéen kaabi di Walf Quotidien am ci taxaw seetlu ne tey ji kii di premier ministre Ousmane Sonko ma ngay effacé Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaabi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal wàllub protocole d'accord gi nga xamante ne moo am ca Cap Manuel ci diggante Ousmane Sonko ak njiitu réew ma woon di Macky Sall. Yéen cabinet warta bett kenn ndax maître Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck ci protocole ci déggoo la ñu mujjee. Mu ngi ci yéen cabinet di Le Mandat. Yéen cabinet di Critique mu ngi ñuy dégtal lu aju ci wàllub yoon ñi nga xamante ne ñàkk seen bakkan ci fitnay politique yi fi jotoon a jaar ba amnistie fi jot fee jaar. Yéen cabinet tey nguur gu bees bi bëgg nañu ñu daaneel Assemblée nationale gi le yeesalaat ko, falaat ñeneen majorité gu mouvance présidentielle gi fi ne mun a am ca googule pencum ndaw réew mi. Su boobaa mun nañ cee doxal lu bëree bëri jëm sax ba mun a neenal le projet de loi googee nga xamante ne mooy loi d'amnistie te mu jur fi coow boobu ba léegi. Yéen a bi di Bés Bi Le Jour mu ngi ñuy dégtal élection législative ak locale. Am ñu gis ne ndax waxtu wa jotul ñu boole ko mu doon benn, ndax élection yi fi am bari nañu lool. Li fi Sénégal di ñàkk ci wàllu koom, maanaam koppar, day takku lool ba tax na ñu bari ci waa société civile jàpp ne nguur gu bees bi war na cee xalaat nees mun a def ba di boole élection tànneefu député yi ak tànneefu ñi war a jiite gox yi. Yéen kaabi di Le 24 heures mu ngi ñuy dégtal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci ndajeb conseil des ministres bëgg nañu gën a dooleel paj mi, yokk jumtukaay yi aju ci wàllu paj mi, fexe ba feebar faju daanaka mun a yomb ci askan wi ak ay jumtukaay yu ñoŋ ci bërëbu fajukaay yi doon na lu soxal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Le Soleil xëy na taataan ay kàddoom ndajeb conseil des ministres gawoon. Bokk na ci gouvernement bi jublu na ci gën a joyantiwaat paj mi, gën koo dooleel. Bokk na ci tamit faggu waxtaane nañ ko ak i tamit nees mun a def ba hôpital yi gën a méngoog jamono, feebar faju doon lu yomb ci askan wi. Yéen kaab bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Le Soleil ne yëngu-yëngu am na ci administration territoriale, am na fay gouverneur ak préfet yoo xamante ne jot nañoo soppi seen poste ya ñu yoroon, daanaka ñu tuxal leen feneen, ña ca des itamit ñàkk fa ñu ne woon. Yéen kaab bi di Las mu ngi ñuy dégtal ndajeb conseil des ministres googeek la ca tukkee. Kilifa fal nañ ko PCA, nit dof yi tamit ñu fal ko PCA ba ci Mody Niang. Yéen cabinet Alassane Sall di gouverneur bu Ndakaaru jëlee nañ ko fi yóbbu ko ca Saint-Louis. Yéen cabinet di L'évidence mu ngi ñuy dégtal Jéggi Diop, bokk na ci la mu waxtaane yàggut ci jokkalante lenge ga mu jot amal ca ka ko wutu ca fa mu newoon. Gis ne nguur gu bees bi dañ koy fexeel te du nangu jaay doole goo xamante ne nguur gu bees bi mu nga ca tànk yooyule. Jéggi Diop moo ni waxee. Yéen kaabi di L'info xëy wax ci rapport goo xamante ne moo tukkee ci wàllub justice, liñ fi doon waxtaanee ak lañ ca mbëbët yëpp fas yéene ko jébal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaabi di Yor Yor gi xëy duñu jàngatal média yu Sénégal daanaka ñu ngi ci guddi gu bër setagul, jafe-jafe yu métte métti moom lañ ciy dund. Mamadou Ibra Kane ne firnde gi mooy yéen kaabi di Stade ak suñu lamb mënatuñoo génn ndax jafe-jafe koom. Aminata Sarr wax na jàpp ne tamit TDS la ko sabab ci jamono ji mooy organe de presse yu bari nangoo ñoo fay seen droit ya ñu amee ci wàllu TNT bi. Ibrahima Bakhoum jàpp ne télévision yi faw ñu soppi doxalin, faw ñu xoolaat production yi ndax loole moo mun a doxal métier mi. Mu ngi ci yéen kaab yi di Yor Yor gi. Yéen kaab yi di Enquête xëy duñu enquêtal musiba ga am ca fi nga xamante ne ci ay Caraïbes. Yéen kaab yi ne 14 doomi aadama ak, moo xam ay sénégalais ak mauritanien. Yéen kaab yi ni ñoom la ñu fekk.
Ñu faatu ci gaal gañu duggoon ci anam yu doy waar. Yéen kaabi di Turbine fa la dem ci wàllu mbëkk mi, 14 doomi aadama yoo xamante ne faatu nañu, fekk nañ leen ci waaxu fa nga xamante mooy îles Caraïbes. Yéen kaabi moo ñu ko yeggee. Am na ci ay doomu Sénégal, am ci ay doomu Mauritanie. Yéen kaabi di Le Quotidien génn gu fa, mu ngi ñuy dégtal waax yooye ca Caraïbes ak lam fa am ci musiba. 14 doomi aadama ñoo ca ñàkk seen bakkan, ay Sénégalais ak ay Mauritanie. Yéen kaay Mauritanien. Yéen cabinet ñoom ci gaal gañu ne woon fa la mujjee teer ca tefes googule, ba tax na teeru ñook bakkan. Yéen kaabi di Source A mu ngi ñu dégtal port autonome bu Ndakaaru, ka ko jiite ci jamono ji santaane fa yoonal ak ñu gëstul ko ressources humaines ca googule portu Ndakaaru. Yéen kaabi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal lu aju ci wàllub kaaraange yoon gi, ñi nga xamante mooy dawalkatu moto Jakarta yi, lim nga takku na lool ci mbeddu Ndakaaru. Yéen cabinet ñàkkum kaaraange gu métte métti nag moom la jural askanu Sénégal ci wàllub dogale ak yeneen ak yeneen. Yéen kabi jàpp ne sasu rëy la ci nguur gu bees bi ngir mu indi yoonal ci yile moto Jakarta.